Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy rek Moustapha Diop mi nga xamante ni daat nañu koy denc nag ca kaso ba. Mu nekk nag mbir mu doy waar boo xamante ni rek daat nay bootu nag ci mbiram, waaye nag mu nekk tamit li nga xamante ne moom mooy tiis bu metti boo xamante ne daat nay wàccee ci kaw ancien ministre ba woon. Moom ancien ministre bu développement industrie des petites et moyennes entreprises di Moustapha Diop, daat nañ koy placé sous mandat de dépôt niki démb ci alxames ji nag. Kii ko placé di haute cour de justice ci jamono bi nga xamante ne rek moom moomu mi ngi doon yaakaar ne nag dina justifié wu ci liñ ko doon toppee jëm ci wàllum luubal la toll ci 930 millions de francs CFA. Lii di dossier am nag dafa gën a diis bu ñu sukkandikoo rek ci passage bi nga xamante ne jot na ko def ci kanamu juge. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci xibaar bi nga xamante ne rek suñu nattangoy L'Observateur daat nañ koy xam ne moom ex ministre ba woon nag, yëf yi da ko daal di bett, ndaxte nag dafa daal di am ampleur bu baax, ndax moom moomu nag ñu ngi koy topp nag ci yeneen i jëf lu ci mel ni association de malfaiteurs, wàllum ger ak li nga xamante ne rek moom mooy prise illégale d'intérêt, faux ak usage de faux, luubal nag wàllum koppar jëmale ko nag ci blanchissement capitaux. Moom nag daat nañu koy gis yeneen accusation yoo xamante ne rek daat nay bootu ci dossier. Mu nekk dossier boo xamante ne rek bu doy waar la. Moom Moustapha Diop nag dafa yaakaaroon ne rek bu fayee 930 millions de francs CFA yi nag dina ca génn, waaye mbir mu nu mel nag melul ne rek génnul ca benn yoon, ndax moom ci jëme boppam rek li nga xamante ne rek moom la ñu koy toppee ba ñu demee ba ca biir a biir nag, caution bi nga xamante ne moom la jot a joxe nag nekk na mbir moo xamante ne nag daal du ko ca génnee. Ci naka noonu moom Moustapha Diop nag, ngir mu am nag lii di ab liberté, dafa tegoon ab caution, waaye nag mu nekk mbir moo xamante ne dina diis lool ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy layal. Naam sax am na ay avocat yoo xamante ne rek ku ci mel ni maître Oumayoum ak maître Boubacar Cissé. Moom ancien maire bu Louga nag, bu ñu muytulee rek dina jafe ngir setal ko ci li nga xamante ne moom la ñu koy toppee. Naam sax jot na teg ay série documents yuy justifié nag li nga xamante ne moom la jot a def, waaye ñii di ay conseil ak dossier bi dañoo daal di gis ne rek loolu yëpp politique moom moo ko daal di wundu. Ci naka ñu ne ñii di magistrat yi nag dañoo daal di am nag jafe-jafe ci gravité boobu les dossier ak soupçon yi nga xamante ne rek ñu ngi ko cay soupçonné. Jamono ji ñuy wax nag mbiram mi ngi ci loxol yoon. Moom Moustapha Diop nag mi ngi ci phase première, maanaam daal jot na fanaan guddeem gu njëkk rek ca kaso ba ginnaaw topp bi nga xamante ne ñu ngi koy topp nag ci wàllum yoon. Bu ñu moytulee rek dina laal bu baax carrière politique am. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen di jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.